Ak hôpital bi nga xam ni président Macky Sall tuddee na ko Marème Faye Sall ba confirmer ko démb ci am ndaje mu ñu doon amal, daal bind na ko ba xaatim ko.
Waaw, xanaa rafetlu ko rek, ndax hôpital moom day loo xamante ni lu war a am si réew mi la, te it doon loo xamante ni ñi fi nekk dañoo war a vigilance, dañoo war a sawar gaaw te it laa biir. Waaye daal di leen xamal ni leen ñooñu hôpital du ay caaxaan. Buñ fa nekk di fecc, buñ fa nekk di regeju, buñ fa nekk di windeelu, ña fay nekk sa hôpital Marème Faye Sow yii, buñ fa nekk di fecc ka def leen, nañ ñëw def li ñu war a def. Waaw, bu ubbee nañ ñëw liggéey seen liggéey. Li ko tàmbale si gardien yi daal ba sa chef bu amul fecc, amul regeju, amul lenn, normal rek, ndax kiñ ko tuddee si loolu yi rek la nekk normal. Joxe hélas.
Alaaji, ab l'hôpital lañu ko tuddee, ko tuddee nag mooy boroom këram président Macky Sall ca Fatick, confirmé ne ko démb ci am ndaje.
Waaw, tuddee bi de Marème Faye, bon, mënoon nañ ko tuddee ëllëg leneen leneen leneen, mais bon, jëkkër ji tuddee na jabar ji lii. Loolu mooy li góos quoi, maanaam xel. Loolu mooy li xel du kii quoi. Man de bu doon man la, du ma ko tuddee sama jabar. Waaw, du ma jël, damay xaar ñu tuddee, mais man ma daa dee jël dara ak sama jabar nag fu ma mën a féete. Wax dëgg fa Yàlla, du ma ko tuddee li ñëpp bokk.
Li ñëpp bokk.
Waaw, man du ma ko tuddee, damay bàyyi nit ñi ci seen jëmmi bopp.
Bu dee nag sa mbiri personnel moom Ma ne bu dee sa mbiri personnel.
ni ah. Waaw, bu dee am na ñeneen ñoo xamante ne bii mën nañ ko tuddee. Ñeneen tuddee ko moo gën a neex a dégg te moo gën a jaadu ci moom ñu ne président Macky Sall tuddee na Marème Faye hôpital bi. Loolu moom wax dëgg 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 fa Yàlla.
Mais dafa rafet, Alaaji nag.
Non, rafetul.
Rafetul.
Waaw, loolu rafetul, loolu rafetul.
Maanaam après ayam daal la gënoon a.
Waaw, parce que loolu rafetul quoi. Loolu ci boppam moo kiiwul quoi. Maanaam dafa am yoo xamante ne bi tey président Macky Sall moom mën na tuddee ku ne, mais waratu mën a tuddee kiiwam quoi.
D'accord.
Jabaram ay hôpital. Kiiwut quoi, ci dégg-dégg sax dafa kiiwut. Dégg-dégg yow bi nga déggee ne la président Macky Sall tuddee na jabaram hôpital rek, am na tig bu mu def ci yow quoi.
Waaw, dama jàpp ne jëkkër ji tuddee jabaram la.
Waaw, mais xam nga loolu moo kiiwut quoi. En tout cas loolu man de mënuma ko comprendre quoi, vraiment. Parce que man loolu.
Maanaam tuddee na ko doom moom rafet na, tuddee na ko kii rafet na.
Non, xam nga doo ak yooyu.
Tuddee sa jabar doom.
Loolu yow la quoi.
Naam, wujju.
Yow loolu yow la.
Soo amul wujju noo koy tuddee?
Mais hôpital bi président Macky Sall tuddee na ko jabaram.
Doom maa bëgg moom wujju.
Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom neexut. Man de wax dëgg fa Yàlla ça sonne mal ci sama noppi. Xaw ma nag ñeneen ñi, mais man daal loolu pour man jekkul quoi.
D'accord.
Sama gis-gis la nag, xaw ma ndax ñeneen mën nañ am beneen gis-gis, mais man daal pour man bu doon man la du ma ko def, te bu ma doo bu fekkoonte ne bi daf ma laajoon ci vidéo ne ma dama ko bëgg a tuddee kii, ma ne ko bu ko def. Waaw, même bu doon tey sama mbokk dafa ñëw nekkoon président, bés mu bëgg a tuddee hôpital wala école wala lenn, mu bëgg ko tuddee jabaram, ma ne ko bu ma laajee ma ne ko bu ko def. Parce que loolu moom waru ko quoi.
D'accord, jaajëf kon mi.